Dañoo delluwaat ba ci fi ko Soxna Xadi gisee woon. Mais ki ko fa dugal moom sax du ab sénégalais. Day def affaire art, ay photo yu bëri la jëli di ko rechercher, di ko dugal ci affaire sitam bi. Nee na photo bi, ñi ko yor, ñi ko jënd yor ko moom ko, ñu ngi tudd mu ngi tudd Alan Roberts ak jabar ji Polly. Te ñoo ngi ko jëlee ci benn auction. Auction soo ko déggee mooy foo xam ne dañ fay dem di jaay ay mbir. Maanaam buñ koy jaay, ku ëppale lu mu ci fay ci xaalis rek, yow lañ koy jox. Maanaam mu ne photo bi photo bu wóor la quoi, bu dëggu. Mu ne naxam ndax bi mooy ñaareelu photo bi nga xam ne moom la ku tedd ki accepté daal. Maanaam mooy ñaareelu photo bu gën a siiw. Mu ne si auction Belgique, benn auction Belgique la mujjee woon. Foofu la ko Alan boobu noonu ak jabar ji jëndee. Neen da ko dugal nag ngir fexe nu mu dellusiwaatee ba Touba. Waaw, nee na soo demee ci benn website bu tudd Delcamp, foofu la ko auction boobu la ko gars yi jëndee, la ko ñaar ñooñu jëndee. Lu yéeme yéeme yéeme, parce que moom du sénégalais, mais xam na Serigne Touba, xam na histoire Serigne Touba. Mu ngi naan kooku mooy the founder of the Muridiya Sufi Order. Maanaam kooku Serigne Touba mi nga xam ne moo nekk ci photo bi, moom moo taxawal yoonu Murid bi nga xam ne yoonu suufi la. Dëgg fa Yàlla, kéemaan la daal, kéemaan la, kéemaan la.